Ñu dem ba ca politique ba, ñu ci dellusiwaat léegi. Waly Diouf Bodian yëkkati nay kàddu daal, jàpp ni APR gii doon jëmmar la ñoom bi ñu tasee parti Pastef ci lu dul yoon ak tooñ. Moom ñoom nag ñooy parti bi nga xam ne li ñu fi def ci ñaawteef daal, jàpp nañ ni waratu la sax ñu koy bàyyi muy dem ci élection. Alaaji Modou Diouf.
Les gens de l'APR puissent nous occuper de, pour que demain, un autre parti, parce que Pastef est là jusqu'en 2050 peut-être, qu'aucun parti ne puisse penser que war ngaa mën a ñëw rek ci dëkk teg fa un système nazi de rafle des citoyens. Macky Sall dafa rafler Sénégalais yi, man ci ñuy rafler laa bokk. Il rafle des Sénégalais, il tue des Sénégalais, on vous envoie en prison pendant 12 mois, 15 mois, ressortez et puis point final. Ça ne peut pas aller, le pays ne peut pas marcher comme ça. Parce qu'il y a un Sénégalais qui, justement, aujourd'hui, à 10, 15 ans, il va se dire que lii lu normal la. Macky Sall da doon jàpp gars yi di tëj, de toute façon, bon, dans 10, 20 ans, quelqu'un est là, il se dit, bon, de toute façon, Macky Sall, il avait pris les gens, lan moo ko dal? Rien du tout. Lan moo dal son ministre de l'Intérieur? Rien du tout. Alors je fais la même chose. Il faut faire regretter ces répressions pour que aucun Sénégalais, dans les siècles qui viennent, n'ose le faire. C'est ce que j'appelle la judiciarisation du mandat. Parce que boo xoolee, aujourd'hui, nous sommes dans un pays où, sur la dimension économique, nous pouvons réussir. Mais les questions économiques, les questions budgétaires mettront du temps à être dans un bilan. Mais bilan bi gën a yomb mooy li nga xam ne ko dig Sénégalais yi ni leen nous, nous voulons que véritablement tout ce qui a été fait contre ce peuple soit réglé. Man loolu laa gëm, loolu laay wax. Il faut qu'on approfondisse la judiciarisation du mandat. Te judiciarisation du mandat boobu dafa yegg ci loo xam ne wax naa ko ni ñu ko nii fënaxal ko reetaan dem. APR, vous pensez qu'un parti politique légalement constitué qui recrute des nervis avec des armes, qui importe 45 milliards d'armes di tirer ci Sénégalais, après ce parti-là participe tranquillement aux élections suivantes. Man day topp leen ma ci waa Pastef yëpp laay wax nag, toppuñ ma ci, mais man, pour man, l'APR dañ ko war a dissoudre. Non, ils sont plus pragmatiques que nous. Ñoom bu ñu waree def dañuy def taxaw, ils assument. Ñun, mais l'APR a dissous le parti. Jour bi ñu ko dissoudre, quand on est allé pour chercher les bagages, ñu ne ñu non, du ngeen fi dugg, c'est un parti dissous, personne.
Mi ngi noonu. APR bu ñu waree def dañuy jël seen ay décision ferme, def li ñuy def te duñ ci séentu ndax yoon la am du yoon. Ñoom nag bu ñu demee ba yàqate réew mi, ñu jàpp ni parti bi li mu fi def ci ay crime, li mu fi def ci càcc ak ci yu ni mel daal, moom jàpp na ni kon lii lépp parti bu ko def waree surtout ko bàyyi muy dem ci ay élection. Kon xam naa ni.
Lamp bi tokk.
Voilà, ah, ñëwut.
Yow laa wax kay, noo demee.
Ah ok, mi ngi noonu. Kon lépp loo xam def nañ ko fi ci ñaawteef ak yooyu, kon ñoom jàpp nañu daal dañ koo war a tas moom parti boobu, moom loolu la gis.
Waa, am na solo soxna bu Waly ak waa APR ak Waly ak opposition bi. Man nag jàpp naa ne APR moom fi mu toll nii Waly da leen a war a na yërëm, ndax man gisatuma leen. Te waaw, te man jàpp naa ne APR si boppam, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ne nañ tekk, kenn yëngutootut, kenn waxatut dara.
APR.
Waaw, kenn waxatut dara, man déggatuma leen ñu wax dara, ñoom ñëpp ne nañ tekk ànd ak dal. Waly nag man gis naa opposition beeg ñëpp, te man musuma dégg fu Waly pelente, musuma gis ku Waly nanga, musuma gis, musuma gis, mais ñëpp naan Waly, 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 ñenn ñi sax di ko muslu. Am na si ñoo xam ne sax nangu ñoo tudd turam. Maa ngi diglu sàng Mame Mbaye Niang bi nekk seen TV biñ bindee Waly Diouf naan ay monsieur le ministre ak nangam nangam, dafa am lu ko metti ba naan kii du ma tudd turam. Koo xamante ni nag boo nee boo waxee turam, journaliste yi nangu ñoo tudd sa tur, opposition bi di la muslu, ñëpp naan Waly, ñeneen ñi si des di pouvoir bi ak ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xamante ni ñi ngi si kii bi, supporters yi wala boog militants yi, militants yi yëpp di def demande naan Waly Diouf na dugg si gouvernement bi. Ñeneen ñi nga xam ne ñu opposition bi naan nit ñi yemewuñ ñu noonu Waly Diouf si ab gouvernement, kenn yemewuñu noonu. Wax naa la ko sànq, ñoom Mame Mbaye tey dégg naa leen ñaan duñ tudd turam. Waaw, ñaan Waly, Waly Diouf, Mbaye ñaam bi nekk Sen TV.
Ah, moom lan la?
Doon revue de presse, mais bi mu egsee si Waly Diouf dañuy.
Moom lan la moom?
Doon revue de presse.
Animateur la.
Non, revue de presse, ab journaliste.
Ah, journaliste la, ok.
Mais bi mu liiree ba egg si Waly, dañuy du tudd kooku, mu du tudd sax turam.
Ah, te journal bi bind na turu Waly.
Waaw, ak photo.
Muy du tudd turam.
Waaw.
Kon kooku du journaliste, Assane.
Ah kay.
Journal bi bind na turu Waly.
Waaw.
Ah.
Ah.
Du journaliste.
Ah non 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 non, journal bi bind na tur Waly.
Journaliste bind na photo ba teg photo Waly.
Mu ni moom du tudd ko.
Mu ni kii du tudd turam.
Xanaa journaliste kay pour man day liir.
Ah waaw, waaye daa kii kooka daa Waly dafa mere Waly.
Non, ko déedéet, moom kay métier mi.
Ko mere kat, ñoom ñëpp mere Waly. Waly moom fi ne ni bu bëggee dégg-dëgg, opposition bi dañ koo mere.
Non, Sen TV nag.
Ñeneen ñi nga xamante ni ànduñu gouvernement bi ñëpp dañ koo mere. Te it man gisaguma mu pelante kenn wala mu yóbbu kenn si yoon, mais ñoom ñëpp ko mere daal. Léegi nag tax ñu mere ko nag ak yeneen ak yeneen, wax dëgg Yàlla man daal jaaxal na ma. Waaye daal APR moom nañ ko bàyyi noonu mu continuer nekk fi, dem ay élection ñuy xool ba xam fan la ko Sénégalais yi teg, bu mu ko tas joxe hélas.
Mi ngi noonu, ab journaliste dañ koo liir loo bu demee nag ba naan du ma tudd turu diw, loolu moom nekkatul journalisme nag wax dëgg Yàlla. Nañ xool kon li suñu média yi doon, waaye du journalisme. Alaaji moom Waly li mu jàpp mooy comme ña fi nekkoon lu teguwul ci yoon lañ daan def, di ko defee nam leen neexee ànd ak seen justice. Ñoom bu ñu agsee fii daal li nekkul yoon te jaaduwul, ñoom war nañ cee jël seeni mesures. Waaw.
Waaw, xam nga gis nga Assane bi mës nañ cee waxtaan. Bés mu ne ma Waly Diouf Bodiang justice. Ma ne ko déedéet. Parce que boobu jàppoon naa ni parce que waa APR ñi ngi ñàkk sympathie bi nit ñi amoon ci ñoom. Doon jéem a def ak ñoom yëfi nit.
Waaw.
Parce que tey bu ma demee man tey man ba tey boo nee ma waat Waly Diouf Bodiang justice ma mën koo nang, kon problème mi ngi kon ñoom war nañu xoolaat seen doxalin.
Waaw, monsieur Massane wax
waaw, parce que musuma woon a wax ne dama ne bon na nekk ci fi mu nekk, loolu moom laa mës a cautionné.
Nga daan wax de.
Mais bu ma demee tey man.
Ba sam xel xaw koo nangu.
Ba léegi bu ma koy dégg muy wax ma ne bon kii war na nekk fii, loolu problème am na kon opposition bi.
Boo demee ba nangu.
Comporté wu dem non, xam nga c'est que gis nga son yu.
Waaw.
Yàlla dafa dogal gis nga Pastef ay nit lañ. Yaa ngi dégg.
Oui.
Te dañoo jëf jëfi nit. Maanaam dañoo nekk ci opposition bi ëpp fi doole. Ci réew mi. Ndax mës ngaa dégg ñu ne la waa Pastef koj nañ kenn?
Déedéet.
Dal ci kawam. Xam kenn mësut a dégg loolu. C'est parce que xam nañ li ñu bëgg te xam nañ li leen koy may. Mooy lan li ñu bëgg lan la? Mooy réew mi lañ bëgg a jot te xam nañ ni ay carte koy joxe. Ñu fexe convaincre sénégalais yi. Di leen wan. Comprendre nga? Léegi nag nit ku leen mës a duural danañ la wan ne la li ngay wax du dëgg, wan la ko ba mu leer ne li ngay wax du dëgg. Loolu la nit ñi tuddee ay saaga. Maanaam ñi doon déformer seen propos yëpp dañ lay indiwaat ne la waxuñu lii, lii lañ wax. Te lii ñu wax lii a tax ñu wax ko, gaa waaj ne def maa saaga tey.
Waaw.
Ñu diaboliser leen façon diaboliser bu ne. Def leen fi lu ne. Mais terewut jaar nañ ci yoon wi nga xamante ni fi lañ war a jaar pour mën a wut jot réew mi. Bi ñu fi demee ba nga xam ni réew mi sa ngéem na, seen leader fii la taxaw daal di ne nañu accompagner waa ji, encadré ko ba élection jot ñu voté jëlee ko fi. Maanaam ci jàmm. Loolu mooy discours bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko defoon bi booy di wax naan nañ jàmpale. Ginnaaw gi Macky Sall defaruwaat fi di waaj di préparer xeexam, ñëwaat di xeex, mais lépp wut nañ seen stratégie ba dem li nga xamante ni bii moom tey moom lañ bëggoon. Ñoom ñëpp ñu mujj nangu ni nañu am kenn koo xamante ni kii mooy doon ginnaaw tere nañ sunu kii, ñu wut keneen koo xam ne ci seen biir la bokk ba tey. Nit ñi jóg dem voté li ji ko. Massivement mu daa dee gagné élection, assemblée nationale di bloqué. Ñu dissoudre assemblée, demaat laaj askan wi, askan wi jox leen. Mais ba tey ñu daa dee jël ay nit ñoo xamante jàpp nañ ni ñii ñu jël kat jox leen yenn poste yi. Wane nañ ci maandute. Pour nit ñi jéem a nekk nit. Yaa ngi dégg? Biñ joxee yenn poste yi nit ñi, parce que mooy ñëwuma ngir fayantoo. Ñëwuma pour loolu, waaye nañ bàyyi yëf yi mu dox ni mu war a doxee. Léegi nag ñee defe nañ ni loolu faiblesse la, ñàkk fayda la. Maanaam APR rek opposition bi ni ñuy comporté woo dafa mel ni nguur gi dañoo faible, ñàkk fayda, loolu lañ leen jàppee quoi. Ba tax léegi nag ñoom ñu mel ni ñoom ñi waroon a noppi, ñu mel ni nag ñoom ñooy wax. Looloo sabab dem ba nga xamante ni bii tey démb nanguwuma woon ku mel ni Waly nekk ci justice. Tey ma mën koo accepter. Fii gis nañ fi taal si la koñ nañ ko fekk ay martu dóor ko ko.
Waaw.
Taal si la ba gars yi naan taala martu.
Oui.
Loolu gis nañ ko fi. Gis nañ yu bari yoo xamante ni bi daan na xew Sénégal. Mais yooyu, est-ce que gis nga ko fi?
Déedéet.
Gis nga ko fi ci pourtant Pastef doole jim yor fii, musumaa gis parti bu ko fi yor. Musul am. Li nga xamante ni bi noonu la demee ni amu musu fee am. Kon donc correct nañ, xam nañ ñi nga xam ne moo lañ bëgg. Mais ñii doxalin yi nga xam ne moo dox, moom lañ doxal, moo tax façon ñu mel ni Waly ñi ñoo teel a comprendre ñii yan genre nit lañ. Moo tax damay wax ne Waly am na raison ci ñu bari. Am na raison ci ñun ñii. Man il faut ma nangu ko. Man nang am na ci man raison.
Mu nekk l'intérieur. Intérieur ah wala justice.
Yaa ngi dégg? Non, li tax mu am ci man raison, parce que moment bi mu waxee ne ñii dañu war a kii, man dama bokkoon ci ñi nga xam ne dama doon wax ne nañu modéré.
Sama mosaan ñëw suuf wax ko, danaa ma loolu tegal si suuf.
Yaa ngi Waaw, nañ ko teg ci suuf. Am na yoo xamante ni bii warta demee nii, warta demee nii.
Su ko mosaan waxtaanee moom daa ma tegal si suuf.
Loolu mooy li nga xamante ni wala, mais tey am na ci ñun raison, parce que taxawaay bi du taxawaay bu responsable boo xamante ni moom la opposition bi di taxawee. Comprendre nga? Tey jii buñ bés boo déggoon ñu ne la Waly jox nañ ko justice wala jox nañ ko de, nit ñi dañuy tàccu. Te bu boobaa nag loolu day wane ni kon opposition bi ci seen jëmi bopp niñ waroon a mel meluñu ko, bu ñu waroon niñ mën a mel loolu du am. Tey jii bu ñu demee ba nguur gi di xalaat ne dafa war a doxal parti bi, dañu war a doxal seen ngëm-ngëm. Loolu li ko indi te tamit sénégalais yi dañ koy nangu. Te loolu pourtant bu doon bi ñu faloo rek dañ ko def, sénégalais yi duñ ko nangu. Xam lu tax duñ ko nangu? Parce que dañ naan ah ñoom de nii lañ def.
Fayantoo.
Est-ce que comprendre nga? Mais tey jii opposition bi perdre na loo xamante ni bi mënatu koo jëli jiwaat. Donc seen affaire caaxaan yi ñu nekk di défendre ay saaga, di wax, di yàq, di wax wax yoo xamante bi dara du ci dëgg, di inventé, di focus ci yenn yi. Tax na Sénégalais yi gën leen a jéppi. Ba tey bu ñu leen waxoon ne la lii waa li wax ni bu ñu xëyoon ne dissoudre nañu APR. Yaa ngi dégg? Naqarlu du fi am. Te loolu yëpp nag ñoom ñoo ko liggéey. Parce que seen comportement moo jaaduwut, moo rafetul. Loolu mooy li nga xam ne mooy mbiri.
D'accord, mi ngi noonu.